Dañuy dem ci beneen point, muy point Ami Collé Diaz, bu nekk point bu sensible, point bu doy waar, point boo xamante ni bii on peut dire que ne lu yéeme la, lu yéeme jooyloo na ñu bëri gannaaw bu doomam bi defee sortie ak ex jëkkëram muy Njaw mi nga xamante ni bii ba mu da ba ko affaire bi daanalee sax, moom nga dégg mu wax naan Njaw ci lobby bi nga bokk. Tey ñu def sortie expliqué ne Ami Collé fi mu toll nii feebar na, feebar boo xamante ni bii maanaam pour mu dem toilette sax wala pour mu def yenn yi sax, Ami Collé mënatu ko. Ami Collé jeex na, Ami Collé kenn xamatul mu lool, dem na sax ba naan damay xaru. Révélation yooyu jëkkër ji wax, ñoo ko jàngatee en tant que procureur?
Waaw, mais pour man révélation yooyu lu yàgg la woon, lu mu doon xamal que ne Ami Collé jamono yi mu feebar bi mu nekkee ak moom. Mais Njaw naka lay taseeg Ami Collé ba pare xam ne dafa feebar léegi ba day am problème mu dem cabinet? Man foofu damay posé may question bu dama koy laaj parce que nekkatut ak moom.
Nekkatul ak moom.
Waaw, sëyut ak moom.
Mais doom am nañ ci doom ah.
Peut-être, mais am nañ ci doom, mais peut-être est-ce que li muy nettali weesuwul que jamono ji, parce que Ami Collé bi mu dugg waatee Sénégal, ku ne gis na ko, wër na, mu ngi ci jàmmam di def ay vidéo yu mu doon def. Donte vidéo yi mu doon def bitim réew ak vidéo yi dafa wute. Comprendre nga li may wax rek? Ami Collé ay mbokkam ñoo ko war a jàppale. Ay mbokkam ñoo ko war a soutenir, ñoo ko war a jàppale ci lépp, sore ko téléphone bi, jëm ko faj ba mu wër.
Ñoo ko war a jàppale. Mais surtout Diaz, téléphone bi ah, téléphone bi tamit dafa mel dafay jouer ci moom.
Waaw, mais loolu moo tax man la ay mbokkam ñoo ko war a jege. Daa am fooy toll di def yenn conneries yi, di def yenn affaires yi, say mbokk ñoo la war a jege, waxtaan ak yow, comprendre nga, xamal la que ne li nga mën ak li ngay def ak fi nga nekk dépassé na fii. Am nga talent boo mën a génne def musique, continuer def sa musique, parce que Ami Collé dafa am talent ba nga xamante ne tey mënoon na ci lekk ay milliards. Waaw, tey bu demee ba lii jàpp ko rek, ay mbokkam ñoo ko waroon jege, soutenir ko, jël téléphone bi tege ko ne jéem koo faj ba mu war delluwaat ci ay kiyam ko activité. Waaw, moo gën quoi, parce que tamit tey mënuñoo comprendre Ami Collé bi doon bégal Sénégalais yi, Ami Collé bi doon xeex pour Sénégal musique bi jëm kanam, Ami Collé bi doon def ay tournée, Ami Collé bi doon gis mu am profil bu rafet ci Sénégalais yi, dem bay def yëf yi nga xam ne ku gis danaan kii dafa manqué quoi.
Da ngay xam ne lii nii.
Waaw, am na, waaw, da ngay xam ne lii am na lu ci rax quoi, waaw.
Est-ce que jàppoo ne amul maanaam genre mën na nekk liggéey, parce que Njaw nee dañ ko sànni kortu? Wax na ci waxi kortu de.
Waaw, mun na nekk Waaw, Njaw xëj na moom mi sëy ak moom, xëj na am na ci xam-xam bu ñu xamul, waaye l'essentiel mun na nekk tamit ay rab.
Mën na nekk ay rab.
Mun na nekk ay tour, mun na nekk ay rab, parce que nit ñi parfois dañu am ay àndandoo yi nga xamante ni doo comprendre. Mun na nekk loolu, parce que man Ami Collé man xam naa ko bu baax. Et puis yàgg naa def ak moom ay sorties, comprendre nga. Kon l'essentiel bi mooy que Ami Collé bi ma xamoon bu njëkk ak Ami Collé bi du benn.
Du benn.
Waaw, du benn, parce que boo xoolee Ami Collé bu njëkk amoon na yaram, buy wax, buy jàkkaarloo gi di wax waxu nit. Comprendre nga, am comportement bu rafet. Mais man li may poser question mooy dama naan ana Biram Dieng?
Ana Birame Dieng?
Am na Biram.
Waaw, parce que ñi ngi koy laaj jarbaat, ñi ngi koy laaj doom ji quoi.
Voilà.
Doom ji sax mi ngi expliqué ba naan sama yaay li mu doon wax sama nijaay yëpp, sama nijaay def ko, parce que sama nijaay ku baax la. Mi ngi koy expliqué, mi ngi naan sama nijaay ku baax la. Kon sama yaay deful loolu sama nijaay. Ñu ne ko an sa nijaay? Mu ne sama nijaay mi ngi fi. Est-ce que tam benn seetaante amu ci?
Waa, xam nga parfois am na wax yu ñuy teg sa kaw, da ngay dem ba da ngay ñëg. Waaw, nit bu toogee ci réseaux sociaux di wax la nga xam ne yow defoo ko, wala mu wax la nga xamante ne dalay leer na yow defoo ko, comprendre nga, dafa sàcc sama xaalis, dafa def lii ak lii, parce que moom Biram doon nañ ànd bokk ci benn production boo xam ne Bakane Seck moo ko defoon, comprendre nga. Mais tey buñ demee ban séparé woo rek, mun na nekk ne problème mu xaalis la wala leneen ak leneen la. Mais bu fekkee ne li Ami Collé doon wax Biram Dieng defu ko, Biram mun na ñëg, mooy waral mu ñëg dem bàyyi ko.
Mais pour man nag waroo mën a ñëg ci koo xamante ne wérul, koo xamante ne bii yéen ñaar yéen a bokk, muy sa mag. Loolu tamit dina doy waar de.
Waaw, xam nga ça dépend ci dimension parfois nit ñi fi ñuy yem. Am na yoo xamante ne du doy waar ci ñoom. Loolu déranger wu leen, mun na ñëw continuer di la jàppale parce que danaa bëgg a jàppale. Mais am na ay nit kese la, loolu da leen naqari bañ dem toogi benn, parce que tamit il faut ñuy nangul nit ñi ñuy réactionné. Ni ngay réactionné ci muñ, am na duñ réactionné noonu ci muñ, comprendre. Ami Collé moo waroon gën a xam ne moom nit la, yi muy def nii am na lu ko dal, mu réglé, ñu faj ko, mu continuer activité am. Loolu kese la.
Dia, seetaan bi tamit doy na waar, parce que benn waykat boo xamante ne mi ngi Sénégal, ñaata waykat ñoo fi nekk? Ñii ñi ngi dem Sorano di baatare, ñii ñi ngi leen di tuddee, ñii ñi ngi ci leneen, ñii ñi ngi dugg ci leneen. Ami Collé léegi nii feebar booba tey amul benn association bu nga xamante ne mi ngi ci musiciens yi wala ay musiciens yi nga xamante ne jóg nañ dem jàppale ki nga xamante ne moom moo di Ami Collé Seck. Ami Collé, nag nga jàngatee loolu?
Waa, musique moom Sénégal amul kuréel buy mun a jàppale artiste.
Mais ñoom seen biir war nañoo mën a jàppalante.
Waaw, ñoom maanaam xam nga loolu du doy jug seen biir rek. Seen biir boo ko déggee mooy ñu booloo. Mais musicien Sénégal yi kenn boolewu ci kenn, ku nekk mu ngi sa ruq di nekk sa bopp. Maanaam fii amul moom da ngay musique ba doyal, ba xew yi dem toog, wala nga musique ba màgget dem toog, wala nga musique ba dee ñu dem suul la.
Wa même bu amee benn musicien bu feebar sax, kenn du ko seet.
Amul benn Amul benn association wala benn booloo bu am musiciens yi am ba nit bu feebaree ñu jug. Li amoon ci ñoom coon ñoom kii yooyu amatul ci boo yi ma gis fii. Ku ci nekk sa koñ nga nekk di musique ak ci boîte bi ngay nekk, maanaam amul industrie, amul dara, dañuy musique nii rek pour musique bëggal seen xol. Ku ci am problème moom, boo ko fajul sa bopp, benn musicien du jug la fajal. Parce que tey bu nu amoon kuréel, ba ci ñun chroniqueurs yi, ba ci ñu influenceurs yi, ba ci snapeurs yi, ñëpp a ciy bokk, nga xamante ne ku ci am problème ñëpp ay jug. Mais fii amul industrie boobu par rapport ak yeneen réew yi nga xamante ne tey bu artiste amee problème, ñoom ñëpp ay jug. Fii tey da ngay am problème ba ñu tëj la, ba wax 10 ans la ne tëj, ñu doog a jóg naan non, ñu ko defal lii, nañ ko defal laa. Te buñ jugoon bu njëkk du demee nii dar. Gis nga kaawu ku ci mel ni artistes yu bari yu ma mënta lim, artistes yi xam ne su ma leen limee di nga comprendre. Sori Ba ak ñeneen ak ñeneen. Mais ba tey ñu ngi ci kaso bi. Est-ce que jug nga kuréel bu jug dem taxaw buntu kaso wala bu taxaw buntu tribunal pour plaider ko? Gis nga ku nekk sa kër ngay toog naan non, bu la defee photo nga affiché fas sa kanam, mais doo ci def benn geste parce que say activité moo la doy que ne artiste boobu. Moo tax fii ku fi nekk yaay xeexal sa bopp, yor sa drapeau bopp pour mu bañ a daanu. Mais boo daanoo rek perte nga, parce que amul kuréel bu jàppale kenn.
Amul kuréel bu jàppale kenn.
Non, amu fi, amu fi.
Mais ñëpp, mais nag Diaz, dañoo xam ne dëgg amul kuréel bu jàppale kenn, mais ñi nga xamante ni bii tey Ami Collé woy na leen woy wu rëy. Wax dëgg Yàlla na war nañ koo teg loxo nag.
Waaw, mais xam nga problème jamono yi Ami Collé di woy woy wu rëy, jamono yooyu am na ñu fi nekkoon ñu leen di woy woy wu rëy, ñu am wërsëg. Est-ce que ñooñu ñàkkun ci diggante bi?
Mais production bi Bakane Seck wax woy na ci Viviane benn morceau boo xamante ni Viviane la ci woy woy wu rëy.
Bi mu ko woyee, bi Viviane li mu war a def moom def na ko moom de. May na ko xaalis bu bari, comprendre nga, teral na ko. Mais nag nit ki doo ko teral ba àdduna tukki. Li nga mën rek ngay def, li ci des nga continuer say activité. L'essentiel daal day wone que ne li ko dal du ay Viviane ak du artistes yi, du kenn, ay mbokkam ci boppam ñoo war a jóg. Bu la dara jaree, say mbokk ñoo war a njëkk jug force, ñoo njëkk jug première, defal la li la war a defal, mais pas ay ñeneen ak ñeneen di ci jóg. Ay mbokkam ñoo war a xool Ami Collé, xam ne kii wérul. Bu fekkee dañoo am rab, ñu dem tuurali ko. Bu fekkee dañoo am ay problème yu mu am, ñu xool ko, settantal ko, xoolaat ko, jàppale ko, mais pas ay ñeneen di ci dugal seen loxo, parce que ñeneen ñooñu amul jot boobu.
Kon daal ay mbokkam ñoo ko seetaan.
Ay mbokkam ñoo ko seetaan ba mu dugg ci lu mu warut a dugg.
Sortie bi doom ji def ba jooy, Diaz, loolu nekk na li nga xamante ne lu daw yaram la.
Waa, xam nga nekk ak sa yaay mu xaw a wér dafa xaw a metti, parce que c'est pas ne yow la kese, mais ba ci mbedd mi da ngay dégg réponse yooyu quoi. Yaayam wérul, yaayam dafa dof, doomu dof baa ngi, loolu da nga koy dégg.
Dof.
Léegi nag loolu rek mën na la naqari. Loolu li may wax dama ci xam bu baax quoi, dama ci comprendre lu bari.
Wala nga dem école ñu naan lan sa yaay li mu
Non, dama ci comprendre lu bari. Nekk ak sa yaay mu feebar ba jékki-jékki wértul, xel mi nekkatu fi. Après yow boo génnee ci mbedd mi, ni ñuy réactionné ak yow li ngay sentir. Man moment bi dama xam xale bi li muy sentir. Parce que yu mel noonu yu bari dama ko dund, kaa yu mel noonu. Mais l'essentiel bi mooy que xale bi moom xam naa ne fi mu ne nii moom buñ ko jàppul sax, moom mun na toppee Ami Collé ci li mu nekk.
Mën na ko toppee ci lu mu nekk.
Mun na ko topp ci lu mu nekk, mun na dem ba mu am ci benn dépression bu kenn comprendre. Moo tax li may wax mooy bu fekkee njaw mooy papaam wala kan xam ku munti doon kii papaam, na ko woo organiser xale bi te tete ko te téye ko. Xam ne moment bi mu ngi dund lu metti quoi, vraiment.
Lan mooy solution bi actuellement pour Ami Collé?
Solution bi mooy que ay mbokkam jàppale ko, njaw jël doomam, gën koo toppatoo, gën koo yaraat. Waaw, loolu mooy solution bi. Ay mbokk Ami Collé taxawu Ami Collé, muy Birame Dieng, muy képp ko bokk ak Ami Collé, nga ñëw jege Ami Collé, toppatoo ko. C'est très important parce que soxla na ko.
Macha Allah, macha Allah. Ñu dem ci beneen point, Diaz, ndax.